Ngir nag ñu mën a wax rek du ñàkk, xam naa mbirum Ousmane Sonko dana bokk ci lu gën a fës ci woote boo xamante ne woo nañ ko askan gi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, sëñ bi, noo def?
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm.
Alhamdulilah.
Maa ngi nuyu waa internet bi yëpp.
Ah, ñu ngi lay fay.
Di leen gërëm, di leen sant.
Jërëjëf, jërëjëf.
Man de, li may wax si li ngay wax noonu. Xam nga, dafa mel ne waa état bi amuñ coincé ku leen jege wala amuñ ku leen waxal wala moom seen bopp dañu tëg, maanaam duñ dégg daal. Parce que ñoom avant 6 mois bi wala 7 mois yi, moom gisoon nañ lu kew fii. Dem di jàpp nit loo xam ne du dëgg, du yoon, dañ ko dénoncé ba réew mi bugg si tàkk. Parce que 2021 ba 2022, maanaam liñ gis fii nii, buñ leen yeewut, réew mi boo moytut coup d'état dina ci mos a am. Parce que li kewoon 2021, man gum naa ne bu kewaatee si réew mii nii, réew Jomaay mii, ñun yëpp dinañ doon leneen yi am na ndooñ. Dañ ko bëgg a jàpp rek, amul lu mu def. Leneen yi, Bougane Gueye Dany, imagine la Bougane Gueye Dany, Bougane Gueye Dany li mu yor tey si Dakar, ay entreprise, ay nit yoo xam ne ay kilifa ñoo koy seere. Mu dem Bakel, gars yi keroog buñ ko jàppee commissaire Bakel, mu yëndu foofu ba timis ba bët set, munoon nañ ko bàyyi mu dem. Mu ne ko yow mbul defaat lii, wala ba demee ñu signal, ba demee nga ñëwaat, parce que moom yor na avocat el maître El Hadji Diouf, wala bu mu demee Tamba ñu bàyyi ko mu dem. Waaye affaire nguur bi, affaire comédien, affaire yu kenn kamut. Ni ay cuune ñoo ko yor, ay ñu xamul nguur. Ay ñoom Baara Njaay ñoo leen ay waxal ay yooyu noonu. Loolu dangay foog ne dana jëm kër. Gis nga ñii ñu leen ay kew xamuñ ko de.
Alors bu cas Bougane Gueye Dany bi, luñ ko jàppee, yow jàpp nga ne du yoon, nañ ko bàyyi?
Du yoon, du yoon, parce que lu tax du yoon? Ousmane Sonko amul lu mu waxul fii. Ousmane Sonko taxaw na fii mu ne Omar kii siis Maham Diallo day fen. Taxaw na fii mu ne procureur day fen, de procureur moo nekk procureur général.
Waaw, dangay wormal kàddu gi, saaga la ñuy bañ.
Waaw, Ousmane Sonko man wax non, maanaam waxu Ousmane Sonko laa lay wax.
Waaw.
Maam moonam li mu waxoon. Yow dégg nga ko, keneen dégg nga ko, jabaram dégg na ko, doomam dégg na ko, xaritam dégg na ko. Léegi nag moom mi nga xam ne waxoon na loolu, kenn jàpput ko. Ousmane Sonko boseen la li mu wax loolu yëpp teguñ ko ci loxo. Lañ ko tegoon loxo, maanaam bi mu jotee ak police bi wala bi mu buggee jotee ak Adji Sarr. Bi mu jotee ak Adji Sarr sax kenn jàpput ko, parce que bañ ko jàppee, gars yi ñu ne ko lii nangam nangam, ñaan état bi bay. Waaye liñ jàppee Bougane Gueye Dany, Bougane Gueye Dany li mu def, yow gis nga saagu policier bi. Dafa wax ne policier bi man bàyyi ma ma dem, wala nga jàpp oto yi, man ma bàyyi ma ma dox 14 kilomètres ak Bakel. Yow loolu munoon nañ ko bàyyi mu def mu dem. Mu waa ko balaa mu àgg foofu day fekkee gendarmerie bi dem na. Kii kay ma gendarmerie mooy seen waaji boobu Jomaay. Fekk Jomaay dem na, parce que Jomaay sax hélicoptère la yoroon, man gisuma keroog mu def fa meeting. Léegi man loolu moo tax ma xam ni Bougane Gueye lañ ko jàpp du dëgg, du yoon. Képp ku jullit wala képp ko xam ne yow yaa ngi wax sa diggante Yàlla, xam naa ne liñ jàppee Bougane Gueye Dany du dëgg, du yoon. Ëpp doole rek, wala maa la ëpp doole, wala li ngay wax maa yor état, li ngay wax neexoon ma, mun naa la jàpp, am naa ndogal wax wala kiloor na la tëj. Loolu kese la. Man loolu laa ko gisee, te loolu moo am aussi kañ.
Jërëjëf.
Moo tax gaa yi seen bopp dañu war a attention. Gis nga, 7 weer lañ def wala 8 weer lañ def, weeru réew mi commencé mel nii. Buñ ko commencé jàll fi ak 4 at, barke Yàlla dana métti si opposant yi. Moom gum naa ne dana métti si opposant yi, waaye dana métti si ñoom tamit, parce que gum naa ñii buñ demee assemblée, confrontation bu commencé am, Dana métti ci état bi, dana métti ci opposant. Xam naa ne dana dem ba dina jàpp yeneen opposant. Foofu la réew mi commencé tàkk nag.
Alors ma laaj laaj bu mujj bi.
Loolu man moom Waaw, maa ngi leen gërëm di leen sant rek, di ñaan gars yi nañ bay Ameth Ndoye mu génn, nañ bay Ameth Ndoye ak Bougane Gueye mu génn.
D'accord.
Dem liggéey réew mi.
Jërëjëf.
Ok.
Merci beaucoup. Jaajëfal kooku noonu woote ci Dakar Live, 78 679 49. Sant ko, gërëm ko bu baax a baax, nuyu diwaan ba mu féetee. Ñu ngi leen di woolu rek ci numéro bi, bu ngeen ko tàppee incha Allah danañ leen dalal ci li nga xamante nag moo di waxtaanee ko. Wax sa xalaat la, ku ci nekk am nga droit wax sa xalaat ci Sénégal nu mu toogee nii ci kujjel politique bi. Ma bamtuwaat li nga xamante ni tënkoon naa ko fi ci luñ daan waxtaanee, mu bokk rek ci mbirum Déthié Fall, président Parti républicain pour le progrès des PRP. Moom Déthié Fall mi nga xamante ne rek daa retiré boppam ci coalition Sàmm Sa Kàddu ngir mu mën a fekki ñoom Pastef mi nga xamante ne Ousmane Sonko moo daal di koy jiite ci élection législative yi nga xamante ne moo ñeel 17 ci weeru novembre. Moom Déthié Fall nag jamono gi war na ginnaaw ñi nga xamante ne ñoo di coalition Sàmm Sa Kàddu, maanaam ñoom nawleem yam fa bay, ñoom Barthélémy Dias, mu daal di fekki ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko ngir dooleel ko ngir ñu mën a am ndam ci pencum ndaw réew mi ëllëg soosu nga xamante ni day yemoo ko 17 ci weeru novembre 2024. Tax na ci noone moom Déthié Fall ba mu defee li ni mel nag, kii di Barthélémy Dias, jaraafu Ndakaaru, moom nag daal dina ci génn yëy ci yàbbi ci wax si, maanaam moom sa kàddu. Moom Barthélémy Dias, moom bi Déthié Fall defee li ni mel rek, moom daal dinay ardu ci mbir mi, ndax nee na li tandem Diomaye Sonko la. Tax na nag loolee bett ko, waaye tamit la mu yokku moo di rek mbirum affaire Déthié Fall, muy wone rek ab baromètre la, ab ndogal boo xamante ne dañoo mel ni ñu tiit wala Déthié Fall moo tiit, kenn xamul ci ñi nga xamante ne rek moo di ngaf nga fi daw dem fekki leen ñiy yor bopp réew mu Sénégal na dem. Moom Barthélémy Dias lii la daal di wax, waaye tamit nag ñoom seen xeex nag danañ ko wëyal ba keroog boobu ñuy mën a am ndam. Barthélémy Dias, jaraafu Ndakaaru mi nga xamante ne moo di tête de liste coalition Sàmm Sa Kàddu, moom daal di wax loolee gannaaw Déthié Fall ba mu leen wonee ginnaaw, daal di allié ak ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko, leaderu Pastef, jaraafu bu Sénégal. Nag tax na ci noonee tamit ñu ngi leen ci woolu ci 78 679 49, 78 679 49. Bu ngeen ko defee, incha Allah ñu jël leen ci bu mu jokkoo bi, ngeen wax ñu seen xalaat. Kii di ancien premier ministre bu Sénégal ba woon, Amadou Ba, moom nag nangu na, nee na dana amal débat public, ab jàkkaarloo boo xamante ne dana ko sëkk ak premier ministre bu fi nekk jamono gi, Ousmane Sonko, leader Pastef. Ñoom nag ñu ngi ko fësal nag ci seen page yi, réseaux sociaux yi, bu ci mel ni Facebook ak seen yeneen réseau yi. Tax na nag kii nga xamante ne moo di Amadou Ba, tête de liste coalition Jàmm ak Njariñ, moom nag nee na dana amal jàkkaarloo bi incha Allah ak Ousmane Sonko, ñu waxtaanee lépp li nga xamante ne lu ñu war a waxtaanee la ci ay fànn wala ay poñ yoo xamante ni daal yu am solo la. Askan gi ñu ngi koy xaar, waaye askan gi tam ñu xam waxtaan bi nga xamante ni Amadou Ba war na ko mën a sëkk ak Ousmane Sonko. Dana dem ci sujet yi nga xamante ne rek day jëm ci wàllub dundub doomu aadama, ci lépp la mu la ko soxal, moo di ci wàllub koom, économie, finance publique, pouvoir d'achat, emploi, liberté publique, institution, justice, ressources naturelles, inondation, éducation, santé, sécurité, diplomatie, lépp lu am solo loo xamante ne daal loolu lañu war a fas yéene teg ci table bi, ñu def seen débat public boobu nga xamante ni jàkkaarloo bi ñoom ñaar la, Amadou Ba, ancien premier ministre bu Sénégal, ak actuel premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko.
Mu wax tamit mbokk yi ngeen def 78 679 49, 78 679 49. Bu ngeen ko defee rek, incha Allah, ñu jël leen ci buumu jokkoo bi, ngeen wax ñu seeni xalaat. Mbirum Ameth Ndoye, chroniqueur ca Sen TV boobu, moom nag dañ ko jàpp ci digg yoon gi. Nee nañu élément brigade de recherche Faidherbe ñu daal di koy jëbbal fële ca Sébikotane. Tax na rek ci ay fan rek nee nañu chroniqueur boobu nga xamante ne nee nañu mu ngi impliqué woon, laale woon ci benn accident corporel ba mu gaañ ci nit foofu ci Sébikotane. Tax na rek nga xamante ne loolee ba muy amoon ñu ko contrôlé woon di gendarmerie, nga xamante ne dañ ko waxoon mu laajoon ko lii di permis de conduire am, waaye mujj leen jox bile permis de conduire. Ba sànq ci suba ñu daal di koy convoqué. Moom Ameth mosul présenté wu ci kanam yoon ci laaj boobu ñu ko laajee. Tax na tamit beneen mbir bañ ko toppee, ne nañu moom Ameth Ndoye, chroniqueur Sen TV boobule, moom nga xamante ne nee nañu mu ngi fekkee woon benn waxtaan boo xamante ni Cheikh Yérim a ko animé woon. Tax na ci loolee ba mu amee nag yoon daan na koy teg loxo. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, ku baax, noo def?
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax, ça va.
Alhamdulilah, ça va bien.
Maa ngi leen woowee depuis Tambacounda.
Ah, nuyul ñu waa Tamba.
Ok, ñu ngi si jàmm.
Ay ca, ñu ngi lay déglu ci waxtaan bi.
Ok, tout rek dama bëggoon a participer ci sujet yi. Par rapport ak Déthié Fall di bàyyi Sàmm Sa Kàddu fekki mouvement présidentiel.
Waaw.
Man loolu déjà awma ci xalaat bu bëri, parce que nit ku ne am nga sa liberté def li nga bëgg a def dans ta vie. Loolu am na si droit pour def ko. Waaye mën naa ko bañ a cautionner, comme moom am na si droit def ko, mais man mën naa ko bañ a cautionner. Effectivement loolu laa def. Parce que déglu de gis naa benn vidéo mu ma sa woor du ma sa àll jë jéem a conseil, mu ne ko man dama nekk ci mouvement, dama nekk ci coalition, mënuma bàyyi coalition bi dem fenn. Déjà ñu ñoom Barthélémy Dias joxe explication que il a fait tout pour nekk numéro 5 ci liste bi, ñu sacrifier ay nit pour jox ko. Déjà moom mu jékki-jékki si, parce que bi muy dem foofu la mu fa wax ba nekk numéro 5 ak li mu doon wax ci seen réunion yooyu, bi mu toogee Ousmane Sonko pour mu déposer pour mu dem mouvement présidentiel, waxu ko ko. Déjà loolu mooy Sénégal, ay nit yoo xam ne ni dañuy wan ne nii lañ mel, man maay kii, nii laa toll, or que seen bopp rek moo leen intéressé. Affaire Déthié Fall yi wan na ko, parce que ñun ay Sénégalais lañ, dañuy observé, mais kenn ku ne.
Ma dégg la.
Ma ne ay Sénégalais lañ, dañuy observé. Ni réew mi di doxee déjà, kenn ku ne xam nañ yaay kan.
Kon mbirum Déthié Fall bi da nga jàpp ne daa wore wala du wor?
Ah bien sûr kay, dafa dem foofu pour
Pour intérêt
parce que pour intérêt boppam, parce que moom boo gisee nee na moom dafa toog 2 mois, dafa toog depuis ni Ousmane Sonko falu ba moment boobu déggu leen, gisu leen. Il a fait tout nag pour jéem a tudd seen bi, mais comme ñoom dañ ko boycotté woon, bàyyi wuñ ko, déglu wuñ ko, lijjanti wuñ ko ba élection jege si, mu dem xool fu mu bokk, def réaction, ñu koy jóg a décroché. Comme ñoom tamit ñu ko même ñu ko woo seen bopp tamit, seen intérêt moo tax. Moom mi dem tamit intérêt moo tax. Waaye man dama gëmoon ne politique Macky Sall yooyu jeex na fi, mooy ay politique yoo xam ne da ngay fekk ay nit yi ànd ngay jéem a yàq wala nangam, parce que man je crois que peut-être li mu tolloon ba toll fii mën na toll foofu sans Déthié Fall, parce que du ko apporter dara. Koo xam présidentiel dem na amoo sax 15, parce que ay 15 000 voix, moins de 20 000 voix, kooku mayu la sax xaaju di. Kon mënoon nañ ko bàyyi fi mu nekkoon, ñu wan ne Sénégal ci rupture, mais Sénégal fi mu toll nii dara changé fi. Voilà.
Alors noo
affaire Ameth Ndoye déjà, affaire Ameth Ndoye tamit. Je pense que mouvement présidentiel ñoom dañuy gëm communication ñoom. Parce que jëm jàpp nañu ne Ameth Ndoye le temps bu nekkee si bit moment campagne dina metti si ñoom. Parce que dina sensibiliser Sénégal yi. Dina wax ak Sénégalais yi, dina lu bëri dina ko expliquer. Jàpp nañ ne communication boobu lañ ko bëgg a xaaj.
Mais nag nous le Sénégalais, ñun ñoo ngi yor suñu bët di xool, parce que moom su waxul, keneen dina mën a wax à travers sa voix. Kon loolu c'est pas grave. Problème Bougane Gueye Dany, man on est surtout à Tamba, maa ngi koy dund fii, mais doole rek lañ ko jaay, lañ ko tooñ. Parce que man bu ay nit di wax, damay déglu li ñu maanu, li ñuy wax, man loolu laay jël, parce que man comme man domaine boobu, xaw ma ci xam-xam, xaw ma ci dara, mais ay damay ci maanu. Bu ma déggee ay nit di wax ku far ay kii wax far fii, kii wax far fii, damay déglu ñi nga xam ne dañu wax seen akulaay taala, ma xool gi. Mais président de la République boo ko ñun bu nekkee dans une ville, kenn amul droit dugg fa. Mais lii lañ wax ne Bakel am na ay jàkka, am na marché, am na hôpital, ah, am na juma, am na lépp. Tey président de la République bu nekkoon biir Bakel, nekk ci benn juma, ah, foofu mën nañ ko sécuriser. Bougane bu ñëwee, bu duggee ba Bakel, ñu ne ko awal fii, parce que président moo ne loolu la yoon, loolu la yoon wax. Waaye yoon waxul président bu nekkee dans une ville kenn du fa dugg. Ci ab li lieu lañ wax, comme Bakel ne bëri na ay lieu. Président actuellement nekkul dans la commune de Bakel, mi ngi woon 9 kilomètres de à Bakel. Kon mënoon nañ ko bàyyi moom mu dugg Bakel, dugg gaalam, dem lijjanti li muy lijjanti, problème du am. Mais nag comme li ma wax rek, Bougane jàpp nañ ne am na doole, am na moyen campagne bu ko fekkee ci biti, am na voix, am na kàddu. Su waxee, Sénégal yu bëri dañ déglu waxam. Loolu moo tax rek. Mais nag nguur boo ko yoree, da ngay gëm Yàlla, li la Sénégal yi fale, nga nekk ci loolu. Boo nekkee ci loolu, j'espère que ñooñu ñooy nekk say adversaire, mais ñi bëgg li nga bëgg, ñooñu mën nga bañ a compter si ñoom, nga def li nga war a def pour Sénégalais yi. Man su sooy loolu moo nekkoon sama participation si kii bi. Mais jaay doole baaxul. Réew mi changement amu fi, rupture amu fi. Ah, li fi nekkoon tey la gën a pire. Macky Sall da dans ci 8 mois yu njëkk li ñuy def ci politique bu ñaaw, moom defu ko. Kon nag ñii bu ñu gënee dem, Sénégal yi gën leen a bàyyi, c'est que dinañ gën a def lu gën a pire que li ñu nekk ci def nii. Te loolu baaxoon na. Ñu ne ñun ñoo ngi nekk di xool, ñu ngi nekk di seetaan. Nañ livré Bougane Gueye Dany mu dem campagne yi, parce que candidat la. Nañ livré Ameth Ndoye, ñu bàyyi Sénégalais yi. Démocratie am fi, kenn ku ne di expliquer comme ni nga bëggee expliquer ci respect. Voilà, loolu moo yoon. Ameth Ndoye moom xamoon na ne gars yi ñu ngi koy rëbb, xamoon na ne gars yi ñu ngi koy topp. Kon moom il a fait tout, doon na moytu. Mais nag ki la bëgg a mbaal ak ki la bëgg a jàpp ak ki la bëgg kooku, munoo ci dara. Loolu moo ko dal. Li ko dal nii mënu si dara. Même c'est le cas Bougane Gueye tamit, c'est la même chose que Ameth Ndoye. Nañ bàyyi jaay doole, baaxul.
Jërëjëf.
Ok, ñu ngi rafetlu émission bu baax a baax.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ñëwul ñu waa Tamba. 78 679 49. Moussa, bu dee daa am keneen ku nekkaat ci bu mu jokkoo bi, ñu daal di koy jël. Mu ngoog, ñu ngi sant waa Tamba boobu woote, ñu ziar waa Tamba, képp ku fa nekk, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax. Mbirum Ameth Ndoye moom laa daan waxtaanee, moom mi nga xamante ne rek dañ ko teg loxo, élément brigade bu recherche Faidherbe, ñu daal di koy transféré ca Sébikotane. Moom nag gannaaw nag ay fan ci loole, nee nañu moom ci ab accident corporel ca Sébikotane bañ ko toppee woon, ñi ko contrôlé woon di gendarmerie. Tax na nag ci loolee rek moom loolee bu mu amee, moom kii di Ameth Ndoye, bañ ko jàppee rek ci loole, beneen mbir boo xamante ne natu bu ko dal la, débat boo xamante ne Cheikh Yérim moo ko daan animé. Moom nag ci ba mu génnee ci débat boobu rek, yoon daan na koy teg loxo. Moom Ameth Ndoye moom jamono gi rek ñu ngi ko jàpp, moom ki nga xamante ne moo di Ameth Ndoye. Ngeen xamee ko noonu rek, fàttali leen rek lañ ko toppee moo di rek lu jëm ci li nga xamante ne rek moo di faux, usage de faux, conduire sans permis ak blessure involontaire. Chroniqueur bu Sen TV boobu di Ameth Ndoye. Beneen cas boo xamante ne ñu ngi ci wóolu askan gi seen xalaat ci 78 679 49, 78 679 49. Bu ngeen ko defee rek, incha Allah ñu daal leen jël ci buumu jokko bi. Mbirum kay Bougane Gueye Dany mi nga xamante ne jamono gi.
Fa mu yeewoo di kaso central bu Tambacounda, laata muy xaar li nga xamante ni moo di procès bi nga xamante ni 30 fan ci weeru octobre, moo di 30 octobre incha Allah la war a am. Tax na nag ci noone moom Bougane Gueye Dany fàttali le woon lañ ko jàppee moo di refus d'obtempérer ak rébellion. Moom Bougane Gueye Dany, maanaam convoi Bassirou Diomaye Faye lañ ko waxoon na xaar ba mu jàll bosom daari mën a tegu ci loole, waaye mu weddi loole, am mbëkkante ak ñi nga xamante ni ñoo di waa gendarmerie ya féete foofu ca Bakel li lañ ko daal di jàppee. Tax na nag jamono gi mu ngi tëdd kaso, moom Bougane Gueye Dany, leader mouvement Gëm Sa Bopp. Tax na nag moom Bougane bañ ko jàppee, ñi nga xamante ne ñoo di ay ndawam, ñoom nag nee nañu condition détention yi nga xamante ne Bougane mu ngi ko toogee jamono gi, patron groupe des médias, ci cellule bi nga xamante ne mu ngi koy bokk ak 45 yeneen i nit, 48 autres personnes yoo xamante ne moo di ay détenus, ma nga sëkk ak ñoom boobu lépp cellule, maanaam condition yo yamuy dundee ci kaso, nee nañu rafetlu wuñu li ni mel. Ñi wax loolu moo di ñi nga xamante ne ñoo nekk waa kër Bougane Gueye Dany, moo di ay ndawam. Ñoom nag nee nañu ñu ngi naqarlu loole ba fa mu yem. Tax na nag tam jamono gi ñoom nag incha Allah ngoon danañu amal ab jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi, ñi nga xamante ne ñoo di Sàmm Sa Kàddu, Takku ak Wàllu, Takku Wàllu, nga xamante ne rek ñoom ña fare ci opposition bi, ñoom Amadou Ba, ñoom Abdoulaye Wade, ñoom Macky Sall, jamono gi ñoom ñoo fare ci opposition bi di waajal seen bopp bu baax li nga xamante ni moo ñeel élection législative 2024. Tax na nag ci noone tamit ñoom lenn li nga xamante ne nag moo di conférence de presse bu ñu war a amal ak taskatu xabaar yi rek dana bokk tamit ci nañuy waajale seen bopp ngir ñu mën a jongante ci élection législative 2024, waaye tamit waajal seen bopp bu baax a baax, jéem a jaamarloo lépp la ñu bëgg a faaga.